Mais amaana na tey jii la ma nit ñi forcé pour ne ma il faut ñu wane ko, wante daaw ci heure bii rek def nañ ko. Bi ma koy def, maa ngi koy defee abattoir ga ma dëkk ak sama yaay. Sama yaay génn àdduna 2013. 2014 ma tabax sama kër, ñëw toxu sama kër. Boobaak léegi ma koy def. Waaye lii bi ma ko demee def léegi, keroog bi ma toxoo fii ba tey maa ngi koy def. Te fii def naa fii léegi ma def 10 at. Kon lu yàgg la. Amaana na tey lañ ñëw rek pour am ñu ma forcé daal na ma lii daal yaa ngi koy def, mais kenn yëgu ko, te nit ñi war nañ xam li ngay def lan la. Tey sama kër fii maa ngi fi indi 16 nag. Wante prison bi yóbbu naa fa ñett. Ngi nii dañ koy def ci ay saam, def ko ay mbuus, jox ko waa quartier bi, jox ko waa quartier bi. Ñu ngi nii commencé nañ mbuuse pour jël ko yë séddale ko waa quartier bi. Si man moom sama wërsëg li lu ñëw rek danaa si dagg lu ma mun di jàppale askan wi. Parce que bu ñu jógee ci lii décembre bi, war nañ seeti pépinière bi, handicapé yi ñu ngi am lu ñu leen waajal. Waaw, ñun daal si yooyu la ñuy dox. C'est la première fois daanaa fa yóbbu ay mburu, ay ndimbal yu ndaw, mais bii paa moom wax dëgg fa Yàlla am, c'est la première fois moom ma dem fa. Bi ma fa demee yóbbu naa fa ñetti nag. Tey yóbbu naa fa ay bagu boisson lu mat 50 bag ak ay ndox yoo xam ne tey maa ko yóbbul sama bopp. Di si gërëm ku si mel ne Azida Ndiaye, pénitencier bi ne foofu, xam ne moo ma siy jàppale. Man nag dugguma ci biir, mais ku ne xam na ne kaso neexul. Ku ne xam na ne kaso neexul, te ña fa ne bàyyiwuñ fa seen bopp. Te léeg-léeg dañ leen di fàtte, dañ leen di fàtte. Man daal sama xel daal ren dafa dem si ñoom trop. Waaw, ndax man mii di wax ak yow am na ñu ma fa xam, samay nit a fa ñoo xam ne xam naa leen. Tey bi ma fa duggee am na ñoo xam ne gis naa leen, ñu waxtaan ak man, ne ma lii nga def nii xaw ma ku la ko defloo, waaye yaa ngi doog a def lu ñu neex. Ma xam ne tamit dama daan juum rek, wante kuy def war nga leen see boole. Waaye ren moom wax dëgg fa Yàlla am bi ñu Yàlla mayee xéewal, dem nañ fa, yóbbu nañ fa ay nag, yóbbu nañ fa luñ naan. Quartier bii ma dëkkit muy sama Moussa, nga xamante ni tey ñi ñoom la ma Yàlla boole chaque année bu ma koy.